Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp sunu seen YouTube Ndar Fall Info, ñu ngi leen nuyuwaat baax te di leen ziare te di leen xamal ne tey jii ci dimanche bi dëppook 15 ci weeru koor gi, le 16 mars 2025, ñu amaloon ay ziar yu wuute ci kanamu Serigne Talla moom sëñ xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ci daayira bi nga xam ne moo lëkkale Serigne Abdoulaye Fall Ndar yi ak daayira Jazbul Murid bi nga xam ne Baye Amdi Seck jëwriñ moo ko jiite, ak soxna yi ku mel ne yaa Ami Gueye, ak daayira Jazbul Murid boo waa kër Serigne Talla Fall ci njiital Serigne Modou Ndiaw, ak daayira bi nga xam ne kàkk yi ci njiital Serigne Assane Fall. Ñoo doon amal seen jébal tey jii ci kanamu Serigne bi.
Kuréel yu wuute dañoo bokk jotaay ngir jébbal seen jëf. Bi ma ci jiital mooy daayira bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar yi dañ ko tuddee, dañoo ñëw ngir jébbal seen liggéey. Buñ noppee ñu ñëw ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Jazbul Murid ci njiital Baye Amdi Seck. Daayira boobu nag bootaat daayira jigéen ñi ci njiital yaa Ami Gueye, bootaat beneen daayira boo xam ne yow yaa ko tudd, yaa joxe woon digal ñu sos ko 2003 ci njiital Modou Diaw ak Ilimane Diouf. Daayira boobu ci juraat benn daayira muy daayira bi nga xam ne xale yi ñoo ko yor, muy kàkk yi. Kon day mel ne ñeenti daayira wala juróomi daayira ñi ngi fi ngir jébbal seenu liggéey. Liñ ci tàmbali nag mooy daayira bi nga xam ne ren mooy ñaari yoon, muy daayira sëtu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar yi. Ñu kooru daaw wala daaw jéeg ñu waxtaanoon ne bu déwénee am nañ yéene sos ab daayira boo xam ne lañ koy tàmbalee mooy sëtu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ bi suñu Mor Talla Fall ñoo ngi lay nuyu ci turu mboolem njabootu Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, dina ñaanal suñu borom yàgg la fi lool te defal la wér. Di siyaare bu baax it sunu bàjjen bi fi jógee léegi di soxna Kunta Mbàkke mu suñu Fall, di ku baax, teewoon na fii jotaay bi, xam naa ñëpp gis nañ ko, di koo xam ne doon doomi Sëriñ Fallu rek indi ko ci kër, waaye day mbokk sëñ bi doomi ndeyam, ndax maamam ak maami sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay. Maamam soxna Kunta, maamam ak maami sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay, ndax soxna Mariama Mbay ak soxna Maguette Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Maam Cheikh Mbay lañ jur. Soxna Maguette Mbay mu jur soxna Rokhaya Mbay mu jur sëñ Talla. Soxna Mariama Mbay jur soxna Jibi Géey mu jur soxna Kunta. Kon noonu la bokk sëñ bi. Kon nag ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax it rakk sëñ bi, tàmbalee ko sëñ Fallu Baay, sëñ Modou Anta, sëñ Modou Mamoun, sëñ Maam Cheikh, ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Di siyaare bu baax it sa rakk jigéen yi, tàmbalee ko soxna Mbène Fall, soxna Maam Say, soxna Jee, soxna Rokhaya Fall Ngumba, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Laata jotaay bi commencé, soxna Mbène bàjjan Mbène Fall dafa maa woo ma ñëw, mu yëkkati xaalis bu bari teg sama loxo, ne ma maag soxna Maam Say ak soxna Jee ak soxna Rokhaya ñoo ko def addi Sëñ Abdoulaye Fall jox ko sëñ Talla ngir jàppale ko ci liggéey bi. Kon sëñ bi Lii nga nekk daal na nga xam ne sa mboolem rakk yi ak sa doom yi ñëpp a ko ànd ak yow. Kàddu gi may wax nag, sëñ Assis Fall moo ko waroon yor, waaye Yàlla dafa dogal sëñ Jili Ndeye Jabaay moom sëñ Modou Laye ñu jaayam ne ko sëñ Assis Fall dem ca denc ba. Woo naa ko léegi sax, mu ne ma bu ngeen noppee ma ngeen tàmbali, bu leen ma xaar, waaye bu fi nekkoon moo yor kàddu gi ndax ñooy suñu kilifa. Waaye sëñ bi daal na nga xam ne ñoom ñoo ñi di njabootu sëñ Modou Laye ñoo ngi leen di sant, ndax liñ leen di sante mooy ñoom ñi ci bokk ci groupe bi ñoo ngi leen di sant, ndax liñ leen di sante mooy xam nañ ne lii ñuy liggéey ñun sëñ Abdoulaye Fall Ndar dañ koy liggéeyal, ba tax ñu jël seen lépp boole ci ànd ko ñun. Ni ko sëñ Cheikh mën a waxee, tàmbalee ko sëñ Jili Kiné, sëñ Assis Fall moom ak sëñ Mamoun magam, sëñ Soy bu Fall tey jii yónnee na aw, yónnee na moom bokk doon ci groupe, waaye tey jii bi ko déggee yónnee na aw sasam ak njaboot sëñ moom laay bu jigéen gi ca bokk ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Cant gi nag ñoo ngi la koy seeral, ndax xam nañ ne ñoom seen maam la ñuy liggéeyal, ñu ànd ko ñun. Liggéey bi nag ni ko sëñ Cheikh mën a waxee, daaw lañ ko tàmbali woon. Bi ñu ko tàmbalee daaw it, yaakaar naa ne dañ koo jëndoon ay bagage, jëndoon nañ soble ak ay jiw ak yooyu. Ren jii nag addi jaa ngi si xaalis am joxoon ma si addi jaa ngi toll ci 100 000, moo nekk ci enveloppe bi, boole nañ ci ñeenti bidon diw. Loolu mooy suñu addi ren ñun sët Sëñ Abdoulaye Fall Ndar, 100 000 ak ñeenti bidon diw. Xeeb nañ ko lool nag, ndax buñ sañoon aw nag bu mag la ñuy jënd yeewal la ko, waaye nag wàññi boobu ci benn lay tàmbalee, te bii mooy ñaareel. Waaye nag ñaanal ñu yàgg fi lool, suñu fi yàggee daal te wér, loo bëgg nañ ko def bu soob Yàlla. Sët Sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag ñëpp kenn desul. Ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci njabootu góor gi ñoo ngi ci biir, ñi sëtoo ci moom it ci njaboot jigéen gii ñoo ngi ci biir, ñoom ñëpp kenn ku ci ne sa njaboot ñoo ngi ci biir. Loolu nag ñoo la ko siyaaree, ànd ak xeeb ko lool, di la sant bu baax te di la gërëm, di la ñaan nga yàgg fi lool te wér, ndax yow ku jar a ñaanal nga, ndax dañ ne ku yokkul ku ne yaa wàññi, te liggéeyu Sëñ Abdoulaye Fall Ndar bii bi nga ko jëlee ba léegi yokku ko waaye wàññi woo waaye da nga koo yokk, ndax mbaar mi ñu tiim jébale gi bi ñu koy def daaw ci biti fee ci biti lañ ko defee, tey jii ñoo ngi koy defee ci biir mbaar mi. Kon loolu parce que ko def, te yow mi jiitu rek yaa tax ñu mën lii lépp, ndax njiit moom bu doxee rek ña dox ci ginnaawam dox, ni ko sëñ Cheikh mën a waxee. Saxaar moom saa bu bopp ba nekkee rek saxaar nga topp ca, bu taxawee mu taxaw. Kon nag da lay wóor na ñëpp ñun fu ñu àgg rek yaa tax ñu àgg fa, ndax yaa nekk ci bopp. Kon ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi sant it sëñ Amdi Khady Fall, ñoo ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sëñ Amdi Khady dañoo dimbali, ndax ku ne xam ne ren jii ndogu yi nit ñi jëfe nañ ci jëf joo xam ne parce que sëñ Amdi Khady Fall doo ko tax, ndax bu du woon sëñ Amdi Khady ak ni mu doxalee ndogu yi, kenn ku ne fa nga nekkoon daaw da ngay bëgg a nekk, te kenn ku ne leer na la fa nga nekkoon mën nga koo weesu, te luñ am maam Cheikh Fall ñu am ko, kon duñ ko wàññi jox suñu dara. Kon sëñ Amdi Khady Fall ñoo ngi koy sant te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax bu fi yàggee day yoon wi dina ko yóbbu foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu, loolu moom kenn werante wu ko, te parce que fa ma tax. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax, nañ góorgóorlu daal bu déwénee lu ñu def ñu def lu ko Yàlla nañ ko Yàlla mën loo rek, ndax jàmbaar amul, kuñ dimbale rek am. Waaw, bu kenn naw say jëf, lu fu waay jëf rek Cheikh Fall tax, te balaa nga ko war a xam, balaa ngaa xam ne li nga jëf doo ci dara Cheikh Fall tax, nga taxawoon fee beru ne damaa bëgg dara, kenn du la faale. Kon lu fi waay am Cheikh Fall tax. Kon ñoo ngi sant Cheikh Ibrahima bu baax, di ñaan Cheikh Fall mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ bi kon ñoo ngi yow la ko kàddu yi, di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom yàgg na fi te ànd ak wér. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh Moussa nee na ma sant soxna yi, waaw, santaat rek, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, soxna Mor Fall mi nga xam ne mooy tawu Sëñ Talla, soxna Mor Fall yaakaar naa ñi xam nañ ko, mooy tawu Sëñ Talla. Soxna Ndeye Khady Fall mooy tawu Sëñ Fallou Baye. Ñoom ñëpp ak seen rak ñoo ngi ci biir, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Waaw.
Baye Abdoulaye Niane doonoon jàmbaar ju am solo joo xam ni bi sosee daayira bi ci ndigalu Cheikh Mor Talla, sëriñ bi da koo jiitaloon, ñu topp ci ginnaawam. Baye Abdoulaye Niane, Baye Fall Niane, nañ ko ñaanal bu baax. Baye Moussa Faye mii toog ci daayira bi la bokk, 2003 ba léegi ci la bokk. Ibrahima Gueye moom it ci daayira bi la bokk. Ibrahima Gueye sëfër sëriñ ñoom soxna Sey Mbay, moom it ci daayira bi la bokk. Ñu ci ànd àndin wu rafet ba Yàlla dogal dem ba ñu yaatalaat daayira bi, nga xam ne soxla yi bari na, njabootu sëriñ bi jóge ci daara ja ñëw ñoom it bokkaat ci biir liggéey bi, ku ci mel ni Cheikh Moom Abdoulaye Fall ak sëriñ Jili ak sëriñ Cheikh Ngouda, sëriñ Fallou Baye ak seen rakk, ñoom ñëpp rek ñu ngi ci biir daayira bi ngir lu doxal daayira bi. Kàkk yi tamit ñëwaat bokkaat ci biir liggéey bi.
Loolu dama ne woon sëñ Seex nañ ko leeral bu baax, ndax lépp lu ñu mën rek ñun ak suñu rakk rek, loolu lépp sëriñ bi ñu dimbali ban man leenu man. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax tey ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Cheikh Moussa nee na ma sant soxna yi. Ah waaw, santaat rek, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, soxna Mor Fall mi nga xam ne mooy tawu Sëñ Talla, soxna Mor Fall yaa xam naa nit ñi xam nañ ko, mooy tawu Sëñ Talla. Soxna Ndeye Khady Fall mooy tawu Sëñ Fallou Baye. Ñoom ñëpp ak seen rak ñoo ngi ci biir. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm waaw.
Ku naagu daagu te ku daagu ñu dem bala ñii bu ñu ci gis dara, bu ñu jigéen ñi jay ba yaakaar ni def nañ dara. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bàjjen benn ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di siyaare sa rakk yi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di la ñaanal suñu borom Yàlla may la fan gudd, bàyyi la say rakk barke Maam Seera Faal. Di siyaare sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, nga xam ni fii ñoo maa ngi leen di laaj ñu di ma jox, te lu ñu ma jox duñ ci xoolaat dara. Di leen jéggulu bu baax ndax laaj dafa metti. Su ma leen laajee lu ngeen ma jox, bu sëñ bi amee soxla ma daggaat ca la ngeen ma joxoon ngeen tàmbaliwaat koor bi. Te loolu daf laaj dafa metti, kuy laaj ngay joxe dafa metti. Ñoo leen di ñaanal suñu borom Yàlla lépp lu ngeen joxe suñu borom fulal leen ko, ngeen am lu kawe seen jot. Di leen wax ni maa ngi leen di soññi bu baax nag, ndax lii muy def bu yaakaar ne dara la, defuñu dara. Góor ñi kat bu ñu jaay ba yaakaar ne noo leen man mënuñu leen, ndax genn góor bu nekk ah këram boo fa demee bu fa ñeenti soxna néewul ñett nga fa mbaa ñaar. Kon buñ leen ëppalee buñ ci damu, buñ ci damu, waaw, ndax dañ leen a ëpp. Noo ngi maa ngi leen di wax xamal ni leen Maam Seera Faal nee na képp kuy joxe addiya di jël fukk joxe benn ba, na nga xam ne yaa ngi na nga xeeb sa bopp. Boo jox kum toll ni Yàlla, jox ko la gën a bari, bàyyi fa la gën a néew. Bu ko defee mu nekkal la. Waaye boo ko deelee da ngay yor fukk, da nga yor 100 joxe fukk ya dese 100 ba, joxe dese 90 ya, xamal ni si yaa ngi nax sa bopp. Ku yor 100 joxe 90 ya dese fukk ya, bu ëllëgee mu nekkal la. Maa ngi tuub bu baax di jégalu nag, di ñaanal sama mbokk soxna yi ñépp nag, sama borom Yàlla maa ngi fan yu gudd, di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne si ñoo nekk suñuy borom kër, Yàlla may leen fan wu gudd boo ànd ak wér gu yaram, ñu yàgg ci suñu ginnaaw. Maam Seera Faal di siyaare sama sëriñ bu baax bee di sëñ Daam Njaay, ndax pencum niin kat bu neexee day jaa jàpp ca mbagg. Bu dul woon mooma kat du ma xam Maam Seera Faal, mbaa bu ma ko xamee du ma faal tax kon du ma taxaw ci ëtt bi.
Baye Abdoulaye Ñaan doonoon jàmbaar ju am solo joo xam ni bi sosee daayira bi ci ndigalu Seex Mor Talla, sëriñ bi da koo jiitaloon ñu topp ci ginnaawam. Baye Abdoulaye Ñaan, Baye Fall Ñaan, nañ ko ñaanal bu baax. Baye Moussa Faye mii toog ci daayira bi la bokk, 2003 ba léegi ci la bokk. Ibrahima Gueye moom it ci daayira bi la bokk. Ibrahima Gueye sëfër sëriñ ñoom soxna say mbay moom it ci daayira bi la bokk. Ñu ci ànd àndin wu rafet ba Yàlla dogal dem ba ñu yaatalaat daayira bi, nga xam ne soxla yi bari na, njabootu sëriñ bi jóge ci daara ja ñëw ñoom it bokkaat ci biir liggéey bi, ku ci mel ni Cheikh Moom Abdoulaye Fall ak sëriñ Jili ak sëriñ Cheikh Ngouda, sëriñ Fallou Baye ak seen rakk, ñoom ñëpp rek ñu ngi ci biir daayira bi ngir lu doxal daayira bi. Kàkk yi tamit ñëwaat bokkaat ci biir liggéey bi. Loolu dama ne woon sëñ Cheikh nañ ko leeral bu baax, ndax lépp lu ñu mën rek ñun ak suñu rakk rek, loolu lépp sëriñ bi ñu dimbali ban man leenu man. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax tey ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Jërë ngeen jëf.
Ak njaboot gi ak mbokki taalibe yi, di leen xamal ni seen jëf ji nga xamante ni Baye Amdi Seck ak mboolem waa daayira yi yëpp, sëriñ bi yëg na ko, sant na ci bu wér a wér, xolam it set na ci bu baax a baax, ndax àdduna kat mu ne su fee ñàkk a liggéey bu fi Yàlla wàcce, am na lu tax mu wàcce la fi. Dégg na ci kilifa mu ne nee na bi ñu fi Yàlla di wàcce Ngërëmul Yàlla dong moonu taxoon a jóg. Leneen lu fi am danoo dab rek, waaye taxul woon a jóg. Lii nag ñuy def muy dajale sa alal bam sontu nga jël ko joxe ko te saa borom tax, loolu lu jafe la, loolu lu jëfi murit la, jëfi murit saadix la. Ndax roy nañ maam Cheikh Ibrahima Fall te liggéeyam boobee daf daan liggéey ba ngoon mu dàkk bëggu sëriñ bi, lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko mu def ko bala ko ko sant. Ndax sëriñ bi wax na ne jëf li muy baax baax, jëf luñ la santagul, jëf luñ la santagul, loola moo ëpp ab yool nga toog bañ digal la nangam. Kon nag nañ sant bu wér te xam ne seen addiya ji ngeen joxe bokk na ci addiya yi gën a nangu, ndax li ko waral mooy ci weeru koor lañ ko liggéey, te ñii koy joxe seeni xol tàlli na ci lool, kenn forcé wu leen ci dara, ñoo xool ba mu neex leen ñi yëkkati seen alal boole ko seenu ñaq joxe ko te Yàlla rek tax. Kon bu njëkk booba ab xare moo amoon, léegi nag ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi indi mooy jëf jël, muy baatub maam Cheikh Ibrahima Fall boobee nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall defoon aw bàkk doxale ko digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulullah, ba sëriñ bi xamal ko ne ko Ibrahima Fall bis ni ki tey sama borom gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man it Cheikhul Khadim gërëm naa la. Loolee nag ku ci bëgg a dugg faayu ngay def nii ñuy def, ndax jëf daa nekk loo xam ne lu am solo la. Tey jii boo ko defee te Yàlla rek tax, mu nga lay xaar waxtu woo xam ne dem nga fekk ko fa, mu soppi ko jëmm ne la yow day yaay jëf ji nga xamante nii jëfoon nga ma ko, kon toppal ci man ma dugal la ca àjjana ya. Kon nag boo déggee alxuraan naan la ko lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am mukk la ngeen gën a bëgg lu dul da ngeen a nangoo joxe li ngeen gën a bëgg. Kon Yàlla moo nu tegtal loola. Te Sëriñ Mor Talla Fall mii wax dëgg Yàlla de li ñu bokk ak moom Sëñ Ablaye Fall Ndar sant nañ ko bu wér, ndax waxtu wu ne lim nuy woo nañ defal sëriñ bi nangam ci yim fi bàyyi muy këram yi. Kon nag kooku bëgg na laa liggéeyloo, te sëriñ bi daana wax ne ku la liggéeyloo moo la bëgg a jëriñ. Ñun li nu war buñ ngay digal nañ ñu nangam, nañ ne fas yéene nañ ko, buñ ko sooboo rek Cheikh Abdoulaye Fall Ndar mooy nekk ci suñ kanam dinu womat ba jëf ji dina am ni ko bëggee. Ndax nag àdduna li ci dàq mooy nga doon jàmbaar. Oh, buñ lay wax ak jàmbaaram, jàmbaaram googee wutal sa jàmbaaru bopp, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar dëgg la, kenn mënu ko wutu. Fi mu nekkoon kenn àggu fa, muy way juru Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Ablaye ñëw sos yëfi boppam, fexe ba am jàmbaaru boppam.
Sëriñ bi nee na sëriñ bi li mu yor da koy jaay. Nee na mayu ko kenn ndax alal Yàlla la. Nee na alal Yàlla nag nee na moom day jaay. Nee na képp ku ci sàkku Man caa am. Nee na ndax sëñ Mouhamadou Abdoulaye Fall, nee na ñoom ñii nekkoon ak ñoom, nee na am na jamono mu wax ni ndox sëñ Abdoulaye li mu yoroon mi ngi ci sama loxo bii. Nee na ku ko sàkku di ko am. Nee na sëñ Abdoulaye loolu la waxoon. Nee na sëñ Talla mii nag, nee na àggu ca loola wax ko. Nee na sama borom xamal na leen ku soxla loola boo ko sàkkoo ci moom di ko am. Jërëjëf Fall, jërëjëf. Nee na kon nañ góorgóorlu bu baax. Nee na kenn ku ne lépp loo jëf bu ko gis. Nee na sëñ bi wax na ne ginaar bu dee nen di nen, nen bu mu nen naan ko. Nee na bu noppee ay xott rek lay am. Nee na loolu nag jëf la joo xam ne amul solo. Li am solo mooy nañu jëf rek te Yàlla tax. Nee na dafa yéene buñ ko tegee ci loxol sëriñ bi, ñun liñ bëggoon am nañ ko. Nee na am na kilifa goo xam ne daa ñëwoon ci sëriñ bi ne ko dama bëgg nga defaral ma jaajëf ci sama leetar. Nee na ndax ku joxegul la nga war a joxe, jaajëf ji moom doo ko mën a am. Waaye soo ko defee nag daana la bindal jaajëf. Nee na keroog la sëñ bi wax ne banque de ku fa dénkaane sa alal bañ nangul la ko, bind aw kayit jox la, bu banque ba fayee tam buñ amee xaalis dana la jox sa xaalis. Nee na loolu denc bu wóor la. Nee na sëriñ bi wax ne denc boobu ci banque bi nag bi ñu def ci sëñ bi moo ko gën a wóor. Nee na ndax du maxe, du ràpp, du lakk, dara du ko yàq. Nee na sama borom nangu na ko ba noppi. Nee na kon nag maam Cheikh Fall moom ci jëfam ju rëy joojee ak nangoom ju rëy googee, nee na nga xam ni baatu déet mos koo doxale ci diggam ak kilifaam. Nee na ba muy wax sëñ Tuubaa ne ko loo ma digal danaa ko def, loo ma tere danaa ko bàyyi. Nee na booba jamono ji neexul. Nee na boobu bu nit koo xam ne day xalaat ni man kat bu ma digalee lii léeg-léeg ma man ko, léeg-léeg du ma ko man. Nee na kon jombul du waxee noonu. Nee na waaye jomam ak ngorom ak bëggam ak fulaam moo tax mu garanti sëñ bi loolu. Diiru li mu fi nekk lépp mus ta ñàkk jëfe ndigal mukk, mus ta ñàkk àggale ndigal foo ko borom bëggewul. Nee na kon nag doomam yi fi bàyyi yëpp, kenn ku ne ba nga fi nekkee jëf nga fi loo xam ne mosoo delloo ndigal mukk. Nee na kon nag bu ñu demee ba ay sëtam des fi, kon nag ñoom it foofee rek lañ mën a jaar. Nee na kon faaw jëfe ndigal rek lañu mën a def, lu metti metti ñu jëf ko rek, te xam ne boo ko sóoboo saa borom lay jàppale doole Seera Fall. Nee na moom mi tey woon boppam. Nee na kon nag nañ xam ne nee na ñoom day amuñu lu Sëñ Ablaye Fall la. Nee na képp koo xam ne sóobu nga noo sóoboo di nga ne taqee. Nee na ndax moom kat ñàkkul lu mu fayee, ñi mu bari tam daa am lu mu fayee. Nee na ndax kàttanu boppam liggéey na ci loo xam ne ku ko sopp mën laa yóbbu fu ko neex. Nee na kon nañ góorgóorlu fas yéene doon taalibe te nangu bu wér te xam ne alal ji ñu yor buñ ko ko joxul itam feneen fu ñu ko dugal jaajëf sax doo ko ci am, ab coono rek nga ci am. Nee na loo ci joxul Yàlla moomoo ko, nekkalu la, ci àdduna rek nga koy jël. Nee na àdduna nag lépp lu mu jël mën na la ko tegal foo xam ne du la neex bu ëllëgee. Nee na kon nañ koy jox Yàlla. Nee na ndax borom kër defar këram ba mu àgg, mu wut ay waa këram dugal ci biir, bu sañoon ñooñu déggal ko lool, te déggal gi ñu koy déggal ci lañ mën a jariñu. Nee nañ góorgóorlu ci waa kër gi, góorgóorlu soxna yi, góorgóorlu seen borom kër yi, te xam ne mënuñoo jëlee ngërëm fenn fu dul seen borom kër. Nee na te doom ju baax foo ko ne doo ko am, bu boobaa lu mu mën dana la ko def. Nee ndax doom ju baax rek la ñuy wut. Nee te doom ju baax itam nag mënee su ko am ci sëyee na la neex wala ngay doxee na la neex Wala sa borom kër doon góor Yàlla goo xam ne loo ko teg mu tegoo ko, du ne la nangam naqari na ma. Nee na su boobaa nag war ngaa xam ne war ngaa am looy ragal, ndax lépp lu mu doon suñu borom daa am fu mu ko teg, am it lu mu koy jaayee. La mu koy jaayee nag soo ko nangu la jënd, war ngaa xam ni alal jooju doo ko moom. Ngërëmul Yàlla day jaay, Yàlla mayewu ko, ndax mën na ko may sax, ndax moom li mu yor du jeex, amul kenn ku koy doon, néewul doole ci dara, waaye nag daa bëgg nit ñi jariñu, moo tax mu di ko jaay. Nee na kon nañ góorgóorlu bu baax. Nee na nañu wër sëñ bi. Nee na addiya yi ñu jox te Yàlla tax. Nee na saa borom ne wax dëgg Yàlla bëgg na ci bu baax a baax. Borom kër gi bëgg na ci bu baax a baax. Nee na na ngeen xam ne teg ngeen ko ci loxoom. Nee na loolu buñ ci sikki sàkk dara, buñ ci sikki sàkk dara. Nee na nañ xam ne teg nañ ko ci loxoom. Nee na ndax bépp addiya boo xam ne borom da ko yëkkati ne ko téye ci loxol Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra, mu teg ko ci sunu borom, teg ko ci loxol Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na mu door a dellusiwaat nag ci yow bi ko jëf. Nee na kon nag na sunu xol sedd bu baax te sant Yàlla bu baax. Nee na mu ñuy ñaanal góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na ñi nga xam ne seen dërëm dem na ci addiya ji, Yàlla ko sama borom ful te barkeel leen te defal leen xéwal goo xam ne daañu ci mën a jariñoo, man cee jariñoo. Barke Sëñ Tuubaa moom. Waaw, nee na loolu sëñ bi wax ni nañ ko jot li mooy cant gi. Nee na ñëpp dugg nañ ci rek. Nee na ku tudd ak ku tudd na nga xam yaa ngi ci biir. Nee na sëriñ bi xam na lim bi. Nee na ñu xam na lim bi. Nee na mbay ji yëkkati na ko. Nee na ko alhamdulilah. Nee na Yàlla sama borom dafa tawfeex. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.